أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. وهب لي اليوم كمال العقل وزد بعقلي الدهر أهل النقل. نحمد الله الذي خصنا بتعليم القرآن العظيم، ونصلي ونسلم على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه المجودين للكتاب المبين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sante suñu boroom subhanahu wa ta'ala, julli ci yonantam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu di ziar kilifa bërëb bi fi ñuy àddoo, te mooy Sëriñ Abdou Samad Mbacké Ibnu Shuaib, di ñaan suñu boroom mu guddal aw fanam, mooy ko tawfiq lépp lu mu naal ci liggéeyal ko maamam Cheikhul Xadim, suñu boroom kattanal ko te mu ànd kook mbooleem mbokki taalibe yi. Mbokk yi, bu ko defee incha allah tey di suñu jotaay bu njëkk ci ilmu tajwid, te mooy xam-xamu tajwid. Incha allah tey ñu war a tàmbalee firi ci wolof benn téere bu am solo goo xam ne dafa jëm ci fànnu ilmu tajwid, di téere bi tudd alwaadixu fi qawaacidi tajwidi, alwaadixu fi qawaacidi tajwid. Mu nekk téere bu am solo boo xam ne ñaari nit ñoo ko taalif, ñoo ko bind. Waaw, maanaam téere bi ñaari muallif la am, ñaari muallif. Kenn ki di ak docteur Masaud bu Dawxa, ku ñaareel ki nekk Ahmad Sabir, ñu dëkk ca Aljazair di Algérie. Ñoo taalif téere bi muy wax ci fànnu ilmu tajwid, di xam-xam boo xam ne dafa lëkkaloog alquranul karim, di fànnu wa ama am solo incha allah. Kon bu ko defee ñu bëgg a topp téere boobu incha allah fi mu tàmbalee ak ba fi muy jeexee, di dimbali ko suñu borom subhanahu wa taala, di ko ñaan mu leeral suñu làmmeñ, ma ñu ak fasaax bu ñu mën koo firi ndam dëppoo incha allah. Kon bu ko defee ni ko téere bi tàmbalee rek, te mooy dafa tàmbale di xamle li nga xam ne mooy ilmu tajwid, ndax al muallifuuna yi, maanaam ñiy taalif, lay seen baax mooy balaa ñoo taalif dañ koy tàmbale ca fànn wa ñuy taalif, ñu xamle ko ba nga xam ne day leer ci ki nga xam ne mooy topp seen téere woowu. Kon al muallif aw al muallifaani mooy ñaari taalifkat yi, foofu lañ tàmbalee seen téere, te mooy taarifuhu, yaani taarifu ilmu tajwid. Dañoo tàmbale di xamle lan mooy ilmu tajwid, mooy lugatan wa silaahan, baat bi lan lay wundu ci làkku arab, ak itam ni ko woroom xam-xamu tajwid yi gisee, ni ñu gisee tajwid. Kon ñu tàmbalee ko ci at tajwid lugatan, maanaam bu ñu waxee tajwid, baatu arab bi lan lay firi ci làkku arab, loolu mooy at tajwidu lugatan. Mu ne at tajwidu, baatu at tajwid masdarun, maanaam masdar la, waaw, masdar la boo xam ne dafa bàyyeekoo ci jawwada tajwidan. Mu ne baatu tajwid masdar la boo xam ne dafa bàyyeekoo ci fi'al bu ñuy wax jawwada tajwidan. Ay lim ci namm ci mooy te mooy jawwada mooy xassana, mooy rafetal na, taxsinan ab rafetal. Kon mbokk yi, baatu at tajwid ci làkku arab dafa bàyyeekoo ci fi'al bu ñuy wax jawwada, nga xam ne li muy firi rek mooy xassana yu xassinu taxsinan, te mooy rafetal lay firi, moom rafetal lay firi. Mu ne wa tajwidu, tajwid huwa mooy mutlaqu taxsin, mooy lu ñu joyale ak rafetal, lu ñu joyale ak rafetal, loo xam ne léppam dafa rafet, loolu mooy atajwid. Naqulu, danañ wax ne, wala taqulu nga wax, mooy misaal nga wax ne jawadtul xatta wal binaa. Jawadtul xatta mooy rafetal na mbind mi, wala nga ni jawadtal xatta mooy rafetal nga mbind mi, wal binaa ak tabax mi. Waaw, maanaam nit ki bu dee dafa rëdd dara.
Mu rafet lool. Loolu la ñuy wax ne yow de rafetal nga ni nga ko reddee, rëddiin wi yow rafetal nga ko, wala ni nga tabaxee sa tabax bi, ni nga ko tabaxee rafet na lool. Kon arab def na wax loolu mooy iza xassantahuma wala iza xassantuhuma, mooy bu ma leen rafetalee ñoom ñaar, mooy rëdd wi, mbindin wi ak tabax mi. Waaw, boo leen rafetalee ñoom ñaar. Kon loolu baat bi loolu lay wundi ci la ko arab. Mu ne minal jawda, baat bi dafa bàyyi ko ci lu ñuy wax jawda. Al jawda mooy lu rafet rek, loo xam ne qualité la, maanaam aw tànneef, loo xam ne qualité la. Wa hiya mooy diddu radaa, mooy safaanu lépp lu ñaaw, lépp loo xam ne rafetut. Radaatu mooy loo xam ne dafa ñaaw, bon lool, waa rafetut. Kon loolu mooy safaanu al jawda, te mooy loo xam ne qualité lay firi, loo xam ne dafa baax lool. Kon mbokk yi, loolu mooy xamle gu ñuy xamle ak tajwiidu ci làkku arab. Mu ñëw ci ñaareel gi, te mooy tajwid ni ko boroom xam-xam bi tajwid yi gisee, mooy at tajwidu istilaahan. Istilaax bu ñu wax taariful istilaax yi mooy xamle baat bi ci fànn wi, maanaam ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi yëngatu ci wàllu tajwid, nan lañu gisee baatu a tajwid, nan lañu gisee tajwid ci boppam. Mu ne huwa mooy ixraaju kulli xarfin, mooy nga génnee bépp xaraf, mooy nga génnee bépp xaraf. Ixraaju kulli xarfin mooy nga génnee bépp xaraf min maxarajihi, ca génnukaayam ga. Waaw, tajwid daal, boroom xam-xam tajwid dañu ne tajwid daal mooy ixraaju kulli xarfin min maxarajihi, mooy xaraf bu ci ne nga génnee ko ca barabu génnukaayam fa mu war a génnee. Wa i'taauhu, ak jox ko, maanaam nga jox xaraf bi xaqahu, xaqam, wa mustaxaqahu, ak lim yellool, maanaam nga jox ko xaqam. Waaw, nga jox ko xaqam, xaqahu wa mustaxaqahu. Mu ne wa taswiyatuhu, ak nga def ko maanaam mu yemoo, nga def ko mu normal, maa shibhihi, ànd ak ba mu nuróol, wa naziruhu, ak ndendam, maanaam ak moroom boo xam ne dañoo xaw a jege, waaye nag ci lan? Min gayri takallufin, ci lu dul ak toggoo. Waaw, wala taassufin, ba léegi ak toggoo, maanaam xaraf bu ci ne nga génnee ko fa mu war a génnee, wa nga xam ne ñaari xaraf yi nga xam ne woy nuroo lañ, bu ci ne nga jox ko xaqam ak lam yellool, waaye nag nga defe ko ci anam boo xam ne doo ci def takalluf ak taassuf, te mooy nga toggoo ci ay coono, nga toggoo ci ay coono yoo xam ne mooy ci waxtu wi nga xam ne moom ngay génne xaraf boobu. Léegi nag wax na la ne wa i'taa'uhu xaqahu wa mustaxaqahu. Léegi nag mu bëgg laa xamal lan mooy xaqul xarfi ak mustaxaqul xarfi. Loolu tax mu ne xaqul xarfi, xaqu xaraf bi mooy huwa mooy sifaatuhu, mooy aw meloom, ay meloom yoo xam ne allaazimatu, aji taqoo lañ, allati ya nga xam ne laa tanfakku, du xobbeeku, du xobbeeku, du taqalikoo anhu walis xaraf bi, bi xaalin ci mbir, minal ahwaali ci mbir ya, kal jahri, niki mel ni al jahr, wa shiddati ak ashidda, wal isticla ak al isticla, wal istifaal ak al istifaal, lu ñuy wax al istifaal. Mu ne xaqul xarfi mooy xaraf bi nga jox ko melo ya nga xam ne moom la taqool, melo yi nga xam ne du teqalikoo mukk ak xaraf bi. Waaw, maanaam xaraf yi dafa am, dañoo am ay melo. Incha allah moo ngi ci kanam, dina loolu dina gën a leer bu baax a baax a baax. Li nga xam ne mooy buntu da koo beral buntu spécial, te mooy sifaatul xurufi, melo xaraf yi. Mu ne bépp xaraf dafa am melo woo xam ne moom moo taqoog xaraf bi, nga xam ne du mos a teqalikoo ak moom. Waaw, li ki mel ni mu joxe ci ay misaal, te mooy aljahru wa shidda. Mbokk yi, aljahru mooy inxibaasu jarayaani nafasi inda nutqi bil xarfi, mooy xaraf boo xam ne boo koy tudd noy gi, maanaam dafa am ngelaw goo xam ne dafa bàyyeekoo ci xaraf bi, waaye xaraf yooyu buñ koy tudd ngelaw boobu day tëju. Waaw, day tëju, maanaam day wone ne xaraf bi xaraf bu am doole la. Waaw, yaani xarfun qawi. Loolu mooy aljahru. Loolu mooy aljahru, mooy xaraf boo xam ne boo koy tudd ngelaw bi day tëju. Waaw, ngelaw bi day tëju. Inxibaas jarayaan an nafas inda nutqi bil xarfi. Xarafam nag xaw nañoo takku tuuti, ndax 10 xaraf la ak juróom-ñeent yoo xam ne mooy xuruful jahri, te mooy xaraf yi nga xam ne boo koy wax, boo koy tudd, ngelaw gi day noyyi gi day tëju. Ñu jël ci misaal rek, bu ñu jëloon hamza bi, hamza day naan ya ya, gisoo, maanaam boo ne ya ya day tëju, wala nga ne aq aq aq, xarful qaafi, kon foofu noonu xarfun min xurufil jahri. Mu ne mu waxaat ne wa shiddati, maanaam xurufu shidda yi, ashiddatu mooy huwa inxibaasu jaryaani sawti inda nutqi bil xarfi, mooy xaraf yi nga xam ne boo koy tudd kaddu gi day tëju, maanaam kaddu gi du daw waaye day tëju. Ñoom xarafam nag mooy xurufu shidda yi, ñoom itam juróom-ñeenti xaraf lañ. Waaw, juróom-ñetti xaraf laa bëgg a wax, juróom-ñetti xaraf mooy lañu boole ci ajidu qatin bakat. Ñu jël ci misaal jiim, boo jëloon nga ne aj aj aj, kon gisoo maanaam kaddu gi dawut, dafa tëju. Wala nga ne ab ab ba xarful bàyyi. Kon loolu ak misaal la goo xam ne al muallifaani mooy ñaari woy taalifkat yi am dañ koy joxe ci li nga xam ne mooy xuruful jahri wa shidda. Al isti'la mooy xuruful isti'la yi dafa am, mooy xaraf yi nga xam ne boo koy wax sa làmmiñ day yëkkatiku jëm ca kaw waaye du wàcc. Waaw, mooy xussa, xurufu xussa daatin qiz, ax ax, gisoo xarful xaa yi ax, wala nga ne aq aq, ko loolu mooy xuruful al isti'la. Wal istifaal mooy xaraf yi nga xam ne boo koy wax maanaam sa làmmiñ day wàcc, day jëm ci suuf, kaddu gi day xaw a faible, day xaw a wàcc. Ci misaal boo jëloon af, xarful faa yi nga ne af af, wala siin nga ne as as. Kon loolu ay misaal yoo xam ne dañ koo rotal ngir wax lan mooy xaqul xarfi, waaye dinañ gën a leer ci kanam buñ tolloo ci buntu bi nga xam ne ci lay jàngale sifaatul xuruf, ci mooy melow xaraf yi. Mu ne mustaxaqul xarfi, mu ne mustaxaqul xarfi mooy huwa sifaat al aarida, mooy melo yi nga xam ne maanaam dañoo woy gaar lañ, dañoo gaar si, waaw dañuy gaar, allati ya nga xam ne taaridu wala turidu dina gaar lil xarfi ñaar xaraf bi axyaanan léeg-léeg. Waaw, léeg-léeg dañuy ñëw gaar xaraf bi, waaye nekkul ne dañoo taqook moom. Loo tax mu ne wa tufaariquhu, dañuy teqaleekoo ak moom axyaanan léeg-léeg. Kon léeg-léeg dañuy teqalikoo ak xaraf bi li sabab, ngir sabab minal asbaab bi, ci sabab yi. Maanaam daa am sabab boo xam ne léeg-léeg mu ñëw gaar xaraf bi, waaye léeg-léeg day teqalikoo ak xaraf bi. Waaw, kon loolu mooy xaqul xarfi ak mustaxaqul xarfi. Am na ñoo xam ne dañ koy tënk, dañuy naan yeneen téere yi dañuy naan xaqul xarfi mooy yaani maxrajul xarfi, mooy xaraf bi fu muy bàyyeekoo, bërëb ba nga xam ne fa lay bàyyeekoo. Bu dee mustaxaqul xarfi dañuy wax ne mooy sifaatuhu, mooy ay meloom. Am na ñoo xam ne noonu lañ koy tënkee ci xaqul xarfi ak mustaxaqul xarf. Kon mbokk yi, loolu mooy at tajwid ci lakku arab ak ci gisinu woroom xam-xamu tajwid yi. Kon ñu def fii benn taxaw seetlu, ndax gis nañ ne ci ñaari xamle yi gisuñu ci ne tajwid mooy neexal, gisuñu ci ne tajwid mooy tekki neexal. Comme mbokk yu bare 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 ñi jàppee ne loolu mooy tajwid, li ñu jàppee ne loolu mooy tajwid, maam jàpp na ne tajwid mooy neexal, te bokkuñu. Tajwid nekkul neexal, ndax neexal moom leneen la, maanaam ku yor baat bu neex bu la neexee nga neexal, waaye nit ki mën nay neexal te du tajwid. Nit ki mën nay jàng di jàng Alxuraan di ko neexal te terewul ne tajwidul. Waaye nag nit ki mën nay tajwid te du neexal baatam. Kon tajwid neexal moom leneen la, waaye tajwid daal ci gàttal mooy nga jël bépp xaraf nga jox ko xaqam, nga jox ko la mu yellool, fi mu war a bàyyeekoo na fa bàyyeekoo. Loolu mooy tajwid, waaye nekkul ñu bëree bëri ba ñu jàppee ne loolu mooy tajwid. Ba léeg-léeg da ngay wax nit ne man de dama bëgg nga jàngal ma Alxuraan waaye ci tajwid, mu ne la déedéet, man mënuma tajwid. Kon mënuma tajwid mooy yow mënoo Alxuraan, ndax tajwid mooy nu ñuy jàngee Alxuraan rek, na nga xam ne noonu lañ ko wàccee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ñu ñëw ci samaratu ilmi tajwid. Samaratu ilmi tajwid, samara buñ ko waxee baatu arab bi mooy yaani faida lay firi fii. Waaw, ndax samara mun naa firi leneen, mooy meññet lay firi, meññetu garab. Waaye fii nii buñ ne samaratu ilmi tajwid mooy njëriñu Xam-xamu tajwid, maanaam tajwid ban njëriñ la am, ban njëriñ la am ba tax ñu koy jàng. Mu ne samaratu ilmi tajwidi, njëriñu xam-xamu tajwid, hiya mooy sawnu lisaani, mooy ñongal aw lameñ, ñongal lameñ, anil laxni walis njuumte, wal xata'i ak njuumte ba léegi. Kon mu ne meññeti tajwid te mooy ak njëriñam mooy nit ki mën a aji jàng ji mën a ñoŋal lameñam ci njuumte, al laxn wala xata, maanaam seen maanaa yi duñu sore, waaye nag bokkuñu, ndax boroom xam-xamu luga yi dañuy wax ne alxata'u yaani an yaqsida al insaanu shay'an fa yusiba gayrahu, mooy nit ki am lum jublu, nit ki jublu dara goo xam ne maanaam day jubluwaat leneen gi, maanaam nga jubloo wax lii wax leneen, wax ak safaanam, loolu mooy alxata'u. Bu dee allaxnu mooy dañu naan huwa alxata'u fil qawli faqat, mooy njuumte ci wax, maanaam njuumte ci wax kese. Maanaam bu dee alxata'u moom mën naa nekk ci jëf, mën naa nekk ci wax, waaye allaxnu moom ci wax kese lay doon. Waaw, bu ñu laxna fulaanu yaani takallama bil xata, mooy la suñu borom wax ci alquran ne wala taarifannahum fi laxnil qawli. Kon gisoo foofu noonu, kon suñu borom njuumte gi ba mu nekkee ci wax moo tax mu jëfandikoo baatu al laxn. Kon moo tax borom xam-xam yi luxa di wax ne al laxnu mooy njuumte ci wax kese lay doon, waaye du nekk ci jëf. Waaw, laana fi fi'lihi moom wala fi amalihi, loolu kenn du ko wax, waaye dañuy wax laxana fi qawlihi. Kon mu ne njëriñu tajwid mooy aji jàng ji mën a ñoŋal làmmiñam ci njuumte. Loo tax mu ne wa hiya mooy sawnul lisaani, ñoŋal làmmiñ bi, ani laxni walis njuumte, wal xata ak njuumte ba léegi, fi qiraati alquran karim, ci jàng alquranul karim. Maanaam nit ki buy jàng mën a moytu li nga xam ne mooy ay yàq, li kaw ni taabudi, ngir nekk gi mu nekk te mooy alquranul karim, jàng ko taabud la, ak taabud te mooy ak jaamu la, ak jaamu Yàlla la. Kon taabud fii bokkul ak ni ko fiq yi di ko xamle. Taabud mooy loo xam ne maanaam suñu borom daf ñu koo digal te xamuñu illa ba, loolu mooy taabud. Waaye fii moom du firi loolu. Fii taabud maanaam jaamu Yàlla lay firi, maanaam jàng alquran dafa bokk ci xeetu jaamu Yàlla yi, moom dañu jàng alquran ngir jaamoo ko Yàlla. Kon mu ne yajibu, kon dafa war na fii ci jàng guñ koy jàng, al ittibaa'u mooy topp ga, dañ ko war a topp. Maam yonent sallam ak saxaaba yi, taabi'uuna yi, taabi'uun nan ko daan jàngee, dañ leen a war a topp, ndax ak jaamu, maanaam xeetu jaamu Yàlla la ci xeeti jaamu Yàlla yi. Mu ne wal qiraatu, loo tax mu ne wal qiraatu jàng mooy jàng alquran, ta'abbudun maanaam jaamu Yàlla la. Kon yan baax yi dana yell fii ci jàng guñ koy jàng ittibaaul kayfiyati, ñu topp melo wañ ko daan jàngee, ñu topp ko, allati melo wa nga xam ne qara a jàng na biha ci moom ar rasulu sallallahu alayhi wa sallam, te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme moom nam daan jàngee alquran, ñun dañ koo war a topp, dañ koo war a topp ci nam daan jàngee li nga xam ne mooy alquranul karim. Bu ko defee ñu ñëw ci beneen tomb bi te mooy fadlu tajwid yi, lan mooy ngeneeli tajwid, ndax tajwid am na ay ngeneel. Kon fadlu tajwid, ngeneeli tajwid, mu ne ilmu tajwidi, xam-xamu tajwid, min ashrafil ulumi, bokk na ci xam-xam yi nga xam ne ñoo gën a tedd, bokk na ci xam-xam yi gën a tedd mooy xam-xamu tajwid. Wa afdaliha, te itam bokk na ci ya gën, bokk na ci xam-xam yi gën, alal itlaaqi ci boyal, ndeysaan, alal itlaaqi ci boyal, li taalluqihi ngir li mu aju, ndeysaan, ngir li mu aju bi afdalil kalaami ci gën ci wax yi, al ala wa hiya mooy kalaamullahi, waxi Yàlla gi, azza tedd na, wa jalla te mu màgg. Mu ne xam-xam bi nga xam ne mooy tajwid de xam-xam gu am ngëneel la, ndax bokk na ci xam-xam yi nga xam ne ñoo gën a tedd ci xam-xam yi, waaye nag bokk na ci yi gën, xam-xam yi gën. Lu tax mu gën mooy li mu aju ci wàllu alquranul karim bi nga xam ne mooy wax bi gën ci wax yi, ndax mooy waxu suñu borom subhanahu wa taala. Kon xam-xam tajwid xam-xam la boo xam ne bëri ay ngëneelam, bëri na lool. Xadis yu bëree bëri rot nañ di wax ci ngeneelu li nga xam ne mooy alquranul karim, waaye di wax ngeneelu tajwid.
Xukmu tajwid yi, lan mooy atteeg tajwid? Ndax bépp jëf ci sharia al islamiya dañ koy jox ab atte. Ginnaaw bu ñu ko xoolee dañu wax ne lii waajib la, lu war la, mënta ñàkk, wala lii de sunna la, maanaam sunna la, wala lii lu ñu sopp la. Kon mu bëgg a jox li nga xam ne mooy tajwid, jox ko ab atteem. Loo tax mu ne qaala, wax na ahlul ilmi, ñooñ xam-xam ne, ñooñ xam-xam di wax nañ ne inna taalluma tajwidi, naka xamlu li nga xam ne mooy tajwid, fardu kifaaya, maanaam fardu kifaaya la. Fardu kifaaya mooy farata bi nga xam ne ñenn ci jullit ñi buñ ko taxawoo rek ña ca des wàcc nañ, ña ca des wàcc nañ. Waaye ñun ñëpp jullit yi yëpp buñ booloo woon ko gannaaw, ñoom ñëpp ñooy bokk am bakkaar. Kon ñu ne xam-xamu tajwid, taallum bi te mooy ñu xamlu ko, loolu fardu kifaaya la. Waaw, mu ne wala amalu bi ahkaamihi, wala amalu jëfe bi ahkaami ci ay atteem, fardu aynin, farata jëmm la. Mu ne bu dee nag ci li maanaam jëfe ate yi, maanaam booy jàng alxuraan jàngee ko ci anam ba gën a anam ba war, loolu nag moom fardu ayni la, faratay jëmm la. Képp koo xam ne daal nam ngaa jàng dara ci alxuraan, day war maanaam nga topp ate tajwid yi. Mu ne li ijmaa'il ummati, ngir xeet wi liñ booloo ci ne mooy li ijmaa'i ummati, ngir xeet wi ñoom ñëpp ñoo booloo wax loolu, moo xam ulama wa qurra, moo xam boroom xam-xam yi nekk ci xeet wi, ak itam al qurra mooy woy jàng yi, xalafan an salafin, waaw, moo xam ña jiitu ak itam ñi ci topp, wala yu xam-xam boroom xam-xam ñu mujj yi ñoo ko jëlee ca ñu njëkk ña, ne ñoom daal ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne xam-xamu tajwid daal képp koo xam ne bëgg ngaa jàng dara ci alquran karim, maanaam farata jëmm la ci yow, farata jëmm la. Loo tax mu ne ala, ñoom ñëpp ñoo dëppoo ci ne ala wujubil amali, ci waru jëfe ja bii ci moom, wa adamu tarki yi ak bañ koo bàyyi. Kon xam-xamu tajwid buñ ko bàyyee ñun ñëpp, rawatina jëfe gi nga xam ne faratay jëmm la, ku ko bàyyi rek da ngay am li nga xam ne mooy bakkaar. Mu ne walakin, waaye li fi nekk, yanbaghi, dina yell, an nushira, ñu junju, huna fii, ila anna al qaari'a, ci naka aji jàng ji, fi zamanina, ci sunu jamono gii, laa yakaadu, du xaw, yaxsulu, di am, al amala, jëfe ga, bi tajwid, ci tajwid, illa bi taallumihi, lu dul ci xamlu ko. Dalaa wax sànq ne xamlu wala jàng xam-xamu tajwid de fardu kifaaya la, waaye mu wax la ne waaye fardu kifaaya boobu day soppeeku fardu ayn, ndax suñu jamono gi léegi boo ko seetloo ne maanaam xam-xamu tajwid balaa nga koy jëfee faw nga jàng ko. Kon léegi jàng gi dafa soppeeku li ñuy wax fardul ayn, maanaam faratay jëmm la soppeeku léegi. Loo tax mu ne wa bizalika, ci loolee te mooy ci xamlu ko, xamlu ahkaamu tajwid yi, ate yi jëm ci wàllu tajwid, yasixu, ci la wëree at-taallum, mooy xamlu gi. Gisoo ci lay ci wala nga ne yasbixu, ñoo ngi koy jéggalu foofu, yasbixu la. Wa bizalika, ci loolee, yasbixu, ci lay mujj, at-taallumu, xamlu ko, nafsahu, ci boppam, waajiban, di soppeeku loo xam ne lu war lay doon. Kon li nga xam ne mooy xamlu xam-xamu tajwid day soppeeku nekk loo xam ne lu war la. Kon day soppeeku nekk fardu ayni, mooy faratay jëmm. Loo tax mu ne amalan, loolu nag dañ koy wax pour ñu mën a jafe bi qaayida, ci benn qaayida, waa benn règle boo xam ne dañ ko war a jafe, te mooy maa laa yatimmul waajibu illa bihi fa huwa waajibu. Maa loo xam ne laa yatimmu, du mën a àgg, waa la loo xam ne laa yatimmu, du mën a defaru, al waajibu, waa li nga xam ne mooy aji li war, illa bihi, lu dul ci moom, fa huwa, moom de, waajibun, lu war la. Loolu benn qaayida bu ama am solo la. Mu ne li mu bëgg a tënke rek mooy loo xam ne boo ko defut doo mën a taxawee la nekk lu war. Nee na loolu day soppeeku lu war, loolu day soppeeku lu war. Kon mën nañoo wax ne jëfe xam-xamu tajwid, jëfe ko, tatbiq bi farata jëmm la, xamlu bi di fardu kifaaya. Waaye jëfe gi, li fekk xamlu gi amul, jëfe gi du mën a am. Kon xamlu gi day far soppeeku li ñuy wax fardu ayni, mooy faratay jëmm.
Kon loolu rek la bëgg a tënk foofu noonu, muy nekk lu ama am solo ci li nga xam ne mooy ate bi nga xam ne moom la ñuy jox ilmu tajwid. Kon incha Allah mën nañoo yemale fii ci dars bi rek. Incha Allah suñ beneen jotaay bi ñu wéyal ci buntu bi ci topp, te mooy allaxnu, mooy yàq wala ak njuumte ci alquran al karim. In uridu illa al islaha mastataatu ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.